بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, ki ñu baaxee dellu siwaat suñu bind al aqida, ñu àndoon ci ak xaqiqatu tawhid. Ñu nekkoon ci maana laa ilaha illa Allah, tahkimun li sharia. Pas-pas atte woo cala da koy feddli. Ñu nekkoon ci leeralu Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi. Ñuy wéy ca wax jooja, rawatina nettali bi rot si ci Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim. Mu ne ñu fi rajul alladi qaal: ida ana muttu fa ahriquuni summa txanuuni summa daruni fi lyam, fa wallahi la in qadara Allahu alay la yu'adhibanni azaba ma azabahu ahdan min alalamin. Fa fa'alu bihi dhalik, fa qala Allahu lahu: ma hamalaka ala ma fa'alta? Qala: khashyatuka. Fa gafara lah. Kon hadis bi nañ ci bàyyi xel lool. Imam Bukhari génnee na ko ci kitaabu tawhid, Imam Muslim génnee na ko ci kitaabu tawba. Hadis bi lu mu wone? Mu ngi wone ñi ñu jiitu woon, kenn ku sàggan, koo xam ne xam-xamam ci Yàlla des na, te nekk na ci lu Yàlla tere, waaye xam na ne daal Yàllaa ngi fi, te xam na ne boroom sañ-sañ la. Mu ne ay ñoñam: bu ma faatoo, na ngeen lakk sama yaram, na ngeen ko wol ba mu nooy, na ngeen ko sànni ca dex ba. Mu ne leen: gëñ naa ci Yàlla dey, su ma Yàlla manalee day dina ma mbugal, su ma Yàlla jàppee, mu ne dina ko mbugal, mbugal bu mu mosul mbugal kenn nag. Ba mu faatoo, ñu def la mu waxoon. Borom bi dekkalaat ko, laaj ko, ne ko: waaw yow, lii nga def moom lu la ci yóbbee? Mu ne: ah, xanaa ragal la rek, dara yóbbee ma ci de lu dul ragal la. Jàpp ne daal xëñ na foofu boobu fa jaaree raw la. Yàlla jéggal ko. Fii nag day jar ñu taxaw, ndax loolu nattuwaay la. Defal lu la neex Yàlla jéggal la. Laa, loolu du nattuwaay de. Ndax waa ji li mu jëf ci gannaaw yonentub Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jëf? Ah, déedéet, te la ci li jiitu woon la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko, kii daa am yoon wu mu jaar Te moom la Yàlla jaarloo nit ñi, mooy ragal ko, yëg ne am na sañ-sañ, am na kàttan, mën naa mbugal, mën naa yërëme. Waaye bu ñu delloo ci waa ji, moom de doon sikki sàkka sax ndax Yàlla mën naa dekkal wala mënul, parce que moom jàpp na ne buñ ko lakkee, wol ko, sànni ko ca ndox ma, Yàlla du ko dekkal, dana fekk jeex na. Moom mu àtte loola, jàpp ne su faatoo ñu sul ko rek Yàlla dekkal ko. Kon moom loolu la jàpp, loolu daal bu ko defee mucc na. Te loolu ñun jullit yi kéeféer la, hada kufr, kéeféer lay doon ñun gannaaw ba ñu yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndax atte nañ ko jëfu kéeféer? Déedéet. Lu tax? Dañu jàpp ne daa xamut, moom daa réeree sax dee dekki naka la. Kon moom kaana jaahilan, moom dafa xamul. Te am na lenn loo xam ne mu ngi ci xolam, te ku gëm Yàlla it loolu mooy nekk ci xolam, mooy ragal Yàlla. Moom ragal na, ragal boo xam ne jàpp na ne daal amul kenn ku mun a dox diggante mook borom bi suñ ko dekkalee. Léegi nag mu ne na fexe def loo xam ne duñu ko dekkal, moom mu wéyee noona. Ñaareel bi, moom daa góorgóorlu góorgóorlu boppam, mutaawil, moom daa am nu mu gisee mbir yi, firee ko noonu, teg ko nag ci ragal, teg ko ci ragal. Kon nag mbokk yi, kii def lii ñu jéggal ko ngir ragal bu mu ragal. Waay waay mbokk yi, kon nag ki topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awla bil maghfira mahma kasurat zunubu. Kon ki gëm Yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte sàggan na, waaye dëgg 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 nag kooku moo gën a yeeyoo njéggal, doonte ay bàkkaaram bari nañu, ndaxte tuuba ngi fi, ragal Yàllaa ngi fi. Wax ji lan moo tax ñu indi ko? Mooy bu ñu atte nit ñi, an laa naxkuma ala nnaas, mooy bul atte nit ki, bu ko atte, bàyyil rek ki ko sàkk atte ko. Neel daal lii moom kéeféer la, lii day Yàlla tere na ko, lii day mooy Yàlla la, jeex na, yow yemal foofu. Ki ko def nag lan lay doon? Dañ koy atte kéeféeram déet, bàyyee ko Yàlla. Dañ koy mbugalam déet, bàyyee ko Yàlla. Waaye am nga sañ-sañ nag, Yàlla bu ne ku def lii ma mbugal la, nga ne leen Yàlla nee na ku def lii mu mbugal la, ñu ne la Moodu def na ko. Loolu mooy solo indi wax ji. Ah, Moodu def na loolu, mais doo fas abadan ne Yàlla dina mbugal Moodu. Déedéet, illa man maata alal kufri, lu dul koo xam ne ak yéeféer la, mosul dugg ci diine, lu dul kooku. Kon nag Ibnu Taymiya la muy joxoñ mooy fa laysa kullu man talabbasa bi shay'in min mazahiri al kufri yakunu kafiran ala al itlaq. Mu ne amul kenn koo xam ne dina def ay mbir yoo xam ne la feeñ ca mbir ya kéeféer la, mu ne duñu ko attee noonu ci boyal ab kéeféer. Déedéet, al foog am fu ñu jaar ak moom. Moo tax mu ne bal laa budda min altafriq bayna alxukmi ala alfiili bi annahu kufrun wa bayna alxukmi ala alfaili bi annahu kafir. Lu am solo gi noonu. Mu ne foog ñu teqale ñaar yi, nga ne jëf ji kéeféer la, Mu ne bokkul ak kii jëf-jëf ji yéeféer la. Mu ne bokkul de. Mun ngaa wax jëf ji jëfu yéeféer la, jëf ji kéeféer la, waaye boo yegsee ka ko jëf nag doo ko atte bil kufri, déedéet. Ndaxte ñàkkaa xam mu nga fa, càggante mu nga fa, ak ci lan la génnee àdduna it mu nga fa. Kon yooyu yëpp mbokk yi nañu ko bàyyi xel. Safaan ba itam nag lañu xam ne noonu la de. Kenn itam bu mu dogu ci ku mu jàpp ne ku baax la ne texe na, dina yaakaar nag, waaye xamul bi ma maata, moom du xam ci lan la faatoo. Kon ñaari atte yooyu fokk rek ñu bàyyi ci xel. Atte jëf ji lenn la, atte ki jëf-jëf ji itam leneen la. Noonu la ko sharia gisee. Loolu nag boroom xam-xam yi ñooy jëm ci loolu. Amma ka jëf-jëf ja nag la tax atte ko jafe mooy fala budda min annazari ila qasdihi bi fi'lihi alladi huwa xaqiqatu niya allati yaduuru alayha althawaabu wal iqaabu wal madxu wal zam. Mu ne fokk ki jëf-jëf ji nga mun a yegg si xam jubluwaayam ca jëf ja. Moom ba muy jëf-jëf ji lan mooy jubluwaayam, yéeneem ca jëf ja, te nga xam ne jëf jooju day wër ca yéene boobu, mu yeyoo tiyaabo mbaa mu yeyoo bàkkaar, mu yeyoo ñu tagg ko mbaa mu yeyoo ñu yedd ko. Loolu yëpp ci jëf yi lay doon. Li feeñ nag ba mu jëfee jëf ji, mun ngaa jàpp ne ku julli moom yeyoo na tiyaabo, loolu mun nga koo jàpp. Waaye ndax képp ku julli yeyoo na tiyaabo? Abadan. Bu fekkee ne sàlla riyaan, moom de daa julli woon fekk day gistal, est-ce que am na tiyaabo? Amul tiyaabo. Ndax yow xam nga ko? Xamuloo ko. Kon looy jàpp? Da ngay jàpp ne kii yeyoo na tiyaabo, ndaxte julli ibaada la, amalun saalih faqat, nga génn ci moom. Ki naan sàngara, jàpp nga ne ku naan sàngara yeyoo na lan? Bàkkaar. Te loolu la ñuy jàpp da koy dal di am. Waaye ba mu koy naan lan la ko naanee? Te lum ko mën a naanee, bu fekkee ne naanewu ko kufran huwa aasi. Bu fekkee ba mu koy naan nekkut ab yéeféer, moom mooykatu Yàlla la. Kon mooykatu Yàlla bu tuubee ñu jéggal ko. Mooykatu Yàlla mën naa pakkastalu, Yàlla jéggal ko. Yenn ci mooy Yàlla yi, mën naa feebar, Yàlla teggil ko ko. Keneen mën na koo ñaanal, Yàlla jéggal ko. Mun naa dem yawmal qiyaama, Yàlla soob ko am ku ko rammul. Te atte yooyu yow mënoo caa yegg. Kon loolu moo tax jàppal ne rek jëf na jëfuk saay-saay, mooy na Yàlla, waaye yemal foofu. Bu ko génnee nag ci diine. Moo tax mu ne ci loolu nit ki mënul sukkandiku ci loolu rek mu ne yéene bi nga xam ne charte nañ ko ci atte bi, ki nga xam ne moom la ñu bugg a atte yéeféer ci moom, parce que yéene ba mënoo faa yegg. La la faa yegg la mooy laaj ko li mu tontu, loolu dong nga mun a jàpp. Waaye Yàlla moom xam na. Kon su fekkee yow laaj dong nga man, te la mu tontu ci loolu dong nga mun a yem, kon looloo tax bul sonn ci féetale ko atte yooyu, rawatina yéeféerloo ko ci lu nëbbu loo xam ne wóoru la. Amma yéeféer bi leer naññ moom kenn weerantewu ko, kooku moom da nga xam ne kii yéeféer bu leer naññ la, loolu kenn weerantewu ko. Ki nga xam ne nanguwul dugg ci diine. Moo tax mu ne kenn nag du yomb ci moom mu xam loolu walla mu ràññetle ko ci diggante nit ñi. Déedéet, loolu moom lu nëbbu la, lu làqu la, kon Yàllaa ko moom. Ndaxte lii nga xam ne mooy lu feeñ ak li nëbbu, Mu ne mutalaazimaani inda ahli sunna. Mu ne ñaari mbir yu parallèle la, ñooy ànd ci ahlu sunna. Ndax li feeñ mooy li nëbbu, léeg-léeg waaw, léeg-léeg déedéet. Ndax li nëbbu dina feeñ, léeg-léeg waaw, léeg-léeg déedéet. Loolu nuñ koy déggee? Képp ku ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm alquranul karim, dañuy jàpp ne ci biir xolam ngëm a fa ne. Loolu dong la ñuy jàpp. Kon dañuy jàpp ne looloo koy jëfloo. Nga gis ko mu julli, donc loolu mooy zahir bi. Nga dajeeg moom mu màndi, safaan ba ñëw na. Yow li nga jàpp al baatin mooy al iman, moom nag zahir bi wala ne amalun min amalil kufri. Mais li nga gis loolu moom leer na, ndax naan sàngara dinañ ci yéeféerloo nit? Abadan. Mais mun nañ ciy def nit ki tafsiq wala ijraam. La nëbbu moom xamoo la fa ne, parce que càggante mun naa nekk, réeree mbir mi mun naa nekk, anam yu baree bari mun na nekk ci yooyu. Te fekk borom bi subhanahu wa taala mun na sukkandiku ci loolu jéggal ko. Mbaa ci alqadar, borom bi moom la mu dogaloon mooy dina tuub, mu jéggal ko. Te yow yooyu yépp xamoo ko. Moo tax yéeféerloo wóorut, ndaxte mun ngaa yéeféerloo mu tuub, loolu wóorut. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuppe na ci lool ngir ñu moytu ko. Kañ lay mun a nekk? Mooy bu sart yi dajee, la koy fanq jóge fi. Kon surut yooyu fokk ñu daje balaa ñuy atte ne diw yéeféer la. Te fekk du nekk rekk ci benn jëf bu ñu gis mu koy jëf, mbaa wax bu ñuy dégg mu koy wax. Buñ ko doon tàllal, wa tatalaxasu fi taxqiqi amrayn, mun nañ ci déggee ñaari mbir ngir ñu mun a yegg si ci yooyu. Benn, qiyaamu alxujjati ala hada almuayyan bi haythu la yakunu maaduran bi Jahlin aw taawil. Mu ne foog lay bu leer naññ taxaw ci kanamam ki jëf-jëf jooju, nga xam ne amul ngant ci ne xamut, wóor nañu ne xam na. Amul ngant ci ne daa def taawilun fasid, maanaa daa firee hadis bi nu dul noonu, wala daa déggee aaya bi lu dul noonu. Ñaar yi bu ci am rek duñ ko atte yéeféer. Dañu dem gis ne daa xamut, dañ koy jàngal. Dañu gis ne ni mu ko firee du noonu, dañ koy leeralal. Mais kenn du ko atte ab kéeféer lu dul bu féttéerloo. Loolu itam beneen jéego la. Ñaareel bi, allaa yakuna mukrahan bi haythu yakunu maaduran bittuqyati, wa hada yaxtaaju ila mazidi bayaan. Mu ne bu mu nekk ku ñu forcé abadan, bu mu nekk ku ñu forcé, ndaxte loolu bu amee dañ koy nangul ngant ci nëbb am leneen loo wax. Baatu tuqya nag ñeneen xamee nañ leen ko ba baat boobu sax rafetlu wuñ ko. Baatu tuqya bu ma doon bind dama koy ne maazuran bil xawfi, maanaa day am ngant ci ragal, ragal ñu sonnal ko, ragal ñu rey ko, ragal, ragal, ragal bari na. Baat bi doonte baatu arab la, mais daa am ñeneen ñu koy jëfandikoo, ñu gën caa fës, te niñ koy jëfandikoo beneen mbir la. Moo tax baat bi daal jarul ñu ciy insister, alxawfu daal moo gën. Mu ne nag bunt bii nag laaj nañu gën a tàllal, gën a leeral.
Mu ne laa yakfuru muayyan aw laa yukaffaru muayyan illa ida balagathu alhujja risaliya. Mu ne koo xam ne jëmm la, kenn du ko yéeféerloo lu dul boo ko indilee tegtal yu bàyyeekoo ci Yàlla mbaa yonent bi, nga leeralal ko ba mu dégg tegtal yi, nga leeralal ko ba mu toxal lënt yi, lënt yi nga xam ne ñoo koy teree dégg. Mu ne ndaxte nga ne leeralal nañ ko, mu ne fokk rek nga bàyyi xel ndax dégg na li ngeen ko leeralal. Kon fokk ngeen leeral, fokk mu wóor leen ne dégg na li ngeen ko leeralal, mu dégg ne dégg na li ngeen ko leeralal. Ndax su fekkee ne déggu ko, kon ba léegi munoo koo teggil ab ngant. Kon ba léegi munoo koo teggil ab ngant, ndaxte lay bi day tegu ci ki dégg, xam lañu jublu ca leeral ba ak la ko cay fekk. Amma nag bu ngeen leeralee dina nangu njub walla da koy bañ, ah, loolu yëpp mu ngi ñëw gannaaw ba mu ko déggee, gannaaw ba mu ko déggee ci déggin boo xam ne bu leer lay am. Waaye ba nga ko waxagul, munoo fas ne kii du dégg. Donte léeg-léeg ay kàddu ñëwee noona, waaye am na leneen lu ko leeral, lu mel ni kàddu Nuuhu alayhi salaam, ba mu ne Yàlla ñii daal alag leen, faat leen, laa yaliduuna illa fajiran kaffara. Loolu ab atte la. Mu ne ñii dootuñu jur mukk lu dul kàccoor ak yéeféer. Ah, wax jii mais waxub yonent la, Yàlla nettali ñu ko. Mais balaa wax ji am na wax ju ko jiitu woon. Wax ji ko jiitu woon mooy ba ko Yàlla waxee wax yu ko ne ko gis nga sa nit ñi, mu ne waaw, mu ne jeex na, keneen dootul gëm, ñi doon gëm gëm nañu, jeex na. Mais gannaaw jeex na nag, kon nag laa tazar alal ardi minal kafirina dayyaaran, gannaaw jeex na dootuñu gëm kay, waaye kon luñ fiy def, kon nañ fi jóge. Te loolu nekk na sabab, moom mu ngi bokk ci ulul azmi, ñu ne ëllëg shafaatul uzma ba ñu demee ci moom def leen wax ne man am naa benn problème, mooy waxoon naa Yàlla na effacé. Gis nga ba léegi loolu ñu won ndëgër laay boobu. Moo tax gis nga atte bàyyee ko ki ko moom. Kan moom moom atte? Yàlla tabaraka wa taala, bàyyee ko ko, xalaas. Yow lu la ci déranger dara, yow demeel xusnu zan wal xukmu ala zahir, demeel rafet njort ak atte li feeñ te nga xam ko. Amma Yàlla dina yërëm du yërëm, kooku bàyyee ko Yàlla, yow ñaan ko rek mu yërëm. Ibnu Taymina rahimahullah mu ne inna alkitaba wa sunnata qad dhalla ala anna Allaha la yu'adhibu ahadan illa ba'da iblaghi risala, faman lam tablughu jumlatun lam yu'adhab ra'san, wa man balagathu jumla duna ba'di tafasil lam yu'adhibhu illa ala inkari ma qamat alayhi alhujja risaliya. Muy wax ju leer, mu ne Qur'an ak sunna leeral nañu ne Yàlla du mbugal kenn lu dul la mu bëgg mu leeralal la ko ba mu yegsi ci yow, mais bu dul loolu du la mbugal. Fokk mu yónni yonent mu yegsi ci yow. Mu ne koo xam ne dara bàyyeekoowul ci Yàlla ñëw ci moom dara, mu ne kooku Yàlla du ko mbugal, ndaxte looloo soob Yàlla. Mu ne koo xam ne it am na lu bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ci moom, Waaye amul détail. Mu ne Yàlla du ko mbugalee détail ba, déedéet, abadan. Yàlla kay lam koy mbugalee mooy li yegsi ci moom mu bañ ko, waaye bu dul loolu borom bi du ko mbugal ci loolu. Alqaadi Abu Bakr Ibnul Arabi moom itam junj na ca anam googa, mu ne fal jaahilu wal muxtiu min hadihi l umma walaw amila min alkufri walshirki ma yakunu saaxibuhu mushrikan aw kafiran fa innahu yudaru biljahli walxata xatta tatabayyana lahu alxujja. Allahu akbar. Mu ne gis nga ki xamut ak ki juum ci xeet bi di xeetu Muhammad, mu ne doonte jëf na jëfuk yéeféer, doonte jëf nag bokkaale, ki jëf-jëf jooju du doon bokkaale kat, du doon yéeféer, dañ koy nangul ngant su fekkee ne xamut mbaa dafa juum, ba ñu leeralal ko ba mu leer naññ, ba mu xam lii bu ko weddee kéeféer la, lii bu ko defee kéeféer la, ba mu leer ci kanamam leer naññ, ba benn benn lënt lënt amu ca. Loolu nag bu féttéerloo weddi loolu nag ci diine ji, loolu nag boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne nag heure boobu nag day doon yéeféer qat an, day doonuk yéeféer. Loolu day doon yéeféer ci kanamu jullit yi, lu amul settantal mbaa xelaat. Kon gis nga yéeféerloo nekkut lu yomb. Beneen boroom xam-xam muy Al-Qurtubi, te mu def tafsir, tafsirul Qurtubi, ba muy tafsir an tahbata amalukum wa antum la tashurun ci suratul Xujuraat. Bul jiitu Yàlla, bul jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul yëkkati sa kàddu ci moom, muñal, ndaxte man nga koo def sa yiw sippeeku. Ki ko def Yàlla mere ko, yiwam sippeeku te yëgul ne sax amatul yiw. Ba muy firi aaya boobu mu ne fa kama laa yakunu alkaafiru muminan illa bi ixtiyaarihi al iman ala alkufri, kadalika laa yakunu almuminu kafiran min haythu laa yaqsidu ila alkufri wala yaxtaaruhu bi ijma. Mu indi ñu fi lu sew a sew loo xam ne nañ ci bàyyi xel, muy benn mbir ak contraire bi. Mu ne yéeféer munul nekk joomu imaan mukk lu dul daa tànn imaan. Ab yéeféer toog rek ba ñu ne i jullit la, mu ne déedéet, fokk mu tànn imaan def ko ci xolam soog a nekk lan? Jullit. Mu ne wa kadhalika jullit bi du toog rek nekk yéeféer, fokk mu tànn kéeféer def ko ci xolam mu soog a nekk. Nooy teqalee ñaar yooyu nag? Yéeféer bi nga xam ne tànn na imaan dugal ko ci biir xolam te biralagu ko, man nga koo xam? Mënoo koo xam. Mais bu ñëwee mu ne damaa bëgg a, est-ce que ba mu la ne damaa bëgg a tuub la tànn imaan, wala tànnoon na ko balaa muy ñëw? Tànnoon na ko balaa muy ñëw. Donc tànn boobu mu tànnoon ko mu nekk ci biir xolam, mu ne ma dem nag dal di biral la ma tànn, Yàlla faat ko. Ci lan lañ koy àtte ñun? Kéeféer. Kan lañ koy bàyyee? Yéeféer yi. Waaye Yàlla nag ci xam-xamam, ci yërmandeem bim ko jagleel mu tànn imaan ci biir xolam, munu koo jéggal.
Ndax ñun dinañ taxaw ne kooku dañ koy jéggal? Abadan. Munoo ko. Mais tànn na iman. Hakaza, gis nga waxu Ibnu Taymiya dafa sew de. Kon jullit yi ngay gis ñuy dem nii, mbir yi ñuy def ak nangam nangam, balaa ngeen di atte yéeféer, seetal ndax kéeféer la ñu tànn ci seen biir xol. Nit mun na ko def bëgg alal. Bëgg alal kéeféer la? Déedéet, bëgg alal du kéeféer bi. Mun na ko def bëgg bànneex. Bëgg bànneex kéeféer la? Laysa kufran, donte mun na laa jëmee ci càggante wala ci kufru. Kon moo tax li ci biir xol yi, boroom xam-xam yi sàgganewuñu ko de. Mu ne nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu nettaliwaat ñu waxu Ibnu Taymiya fi raddihi alal Bakri, beneen boroom xam-xam bu waxoon ak wax muy yejj boroom xam-xam boobu ngir mu dellu si. Mu ne ko: inna ba'da ma'rifati ma jaa bihi rasul na'lamu bidarura annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yashra li ummatihi an tad'u ahadan min al amwat, lal anbiya wala salihin wala gayruhum, la bi lafzil istighathati wala bi gayriha, wala bi lafzil isti'adati wala bi gayriha, kama annahu sallallahu alayhi wa sallam lam yashra li ummatihi sujuda li mayyitin wala li gayri mayyitin wa nahwi dhalik. Kon kooku daa am yu mu daganal yoo xam ne sharia giseewul noonu. Ibnu Taymiya di ko woo ci xam-xam. Mu ne ko: yow, ñun dey, gannaaw ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw jàngal ñu, ñun dey ci jàngaleb Yàlla, ci jàngaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamee nañu ci ne yonent bi mosul yoonalal kenn ci xeetam muy ñaan kenn ku dee. Mu ne loolu moom xam nañ ko. Yonent bi mosul jox kenn autorisation na ñaan ku dee, moo xam na kooku yonent la wala nit ku baax la wala leneen. Mu ne du ci kàddu goo xam ne al istigaatha mooy ñaanuk wëllu, mooy istigaatha. Mu ne du ci kàddu istiaada, mooy ñaanuk mucc. Mu ne kon nag gisuñu fenn itam fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonalal kenn ci xeet wi na sujuudal ku dee. Mu ne gisuñ ko fenn, gisuñu it kuy dund. Mu ne kon nag ca loola dinañ ca xamee ne naha an kulli hadihi al umur. Kon xamee nañu ci ne yooyu yëpp da koo tere ci kàddoom bu leer, da koo tere. Ca loolu nag kon ki def tere boobu dañuy wax ne indi na bokkaale boo xam ne Yàlla xaraamal na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal na ko. Waaye nag dinañ jàpp ne mën na koo def ci ñàkkaa xam, ci réer. Kon sart yi dajewuñ ba ñu ne yéeféer la. Mën na koo def it réeree tegtalu sariya yi, moo xam Qur'an la, moo xam sunna la. Te mu ne loolu yaatu na lool ci ñi gëm Yàlla. Kon nag kooku kenn mënul taxaw ne yéeféer la ci jëf ji mu jëf walla kàddu bi mu wax, ba mu leer naññ ne moom jëf jooju mu jëf daa tànn doonu yéeféer.
Daa tànn wuute Qur'an, daa tànn teqale koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne heure boobu nag bu loolu amee, moom day doon yéeféer, xam nañu ko ak xamuñu ko, wax nañu ko wala waxuñu ko, loolu moom day ci diggante mook borom bi la subhanahu wa taala. Kon kii mooy cheikhul islam, kii mooy Ibnu Taymiya, kii la ñuy wax ne mooy yéeféerloo nit ñi, ña muy jàngal ak ña koy déglu ñooy yéeféerloo nit ñi. Ibnu Taymiya de moom lii la wax, mu nekk lu leer naññ. Mu ne defu kéeféer taxula doon yéeféer, wax kàddu kéeféer taxula doon yéeféer. Fokk ñi la wala leeral leeralal la ba nga dégg ko ba mu leer naññ ci sa kanam, ba ñàkkaa xam jóge fa, ab lënt jóge fa, yooyu yëpp bu leeree naññ nag mu féeteerlu, ah heure boobu nag atte bi soog a ñëw. Loolu nag taqriban amatul presque suñu jamono léegi, loolu néew na léegi ci suñu jamono. Ñu bàyyi ci xel. Ci ay année 84, 85, lu mel noonu mos naa am Soudan. Am benn waay bu wax ak wax ñu ne yée kéeféer la wax, boroom xam-xam yi daje, ñu yóbbu ko ci yoon, ñu waxtaan ak moom, attekat teewee ko. Fa waxtaan ba jeexee, attekat bi jël qaraar ne kii génn na ci diine, kii moom lañ doon wax yëpp leeral nañ ko yëpp, gis nañ ne léegi moom daa féetal rek, génn na ci diine. Gannaaw génn na ci diine, luy atte bi? Ñu ne xanaa rey. Ñu atte ko rey. Qaadi bi ko atte woon rey, daje na maag moom université Malik Saoud, dañ ko yóbboon foofu muy jàngale. Kon yooyu foofu laa ko déggee, ba léegi déggatuma lu mel noonu. Kon loolu la ñuy jublu ci iqamatul hujja, ndaxte iqamatul hujja yemul rek ñu ne waaja yéeféer la, dem leen ñu dem. Ala yuhkam alayhi bil qatl, dañuy atte ci moom rey parce que ku murtad la, hakaza. Kon loolu moo tax loolu kenn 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 du ko sàgganee, kenn bum ko sàgganee. Bu ne naka noonu am na beneen boroom xam-xam boo xam ne neexul deret nag ci jamono, mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Aka naqari deret ci jamono, kooku lu ne dañ koy wax, lu am rek ñu ne nangam ak nangam. Moom itam ñu xool lu mu wax. Mu ne wa amma ma zakara al a'daa'u anni akfuru aw ukaffiru bizanni wal muwala aw ukaffiru al jahil alladi lam taqum alayhi al hujja fa hadha buhtanun azim yuriduna bihi tanfira annas an dinillahi wa rasulihi. Kii Muhammad ibnu Abdul Wahab moo ko wax. Alhamdulillah, ndeke yëg na li gaa yi di wax. Mu ne ah, man nag, man li noon yi wax ci man, moom Muhammad ibnu Abdul Wahab mooy wax, mu ne li noon yi wax ci man ne man mii damay yéeféerloo nit ci foog rek, wala damay yéeféerloo nit ci ànd ak ñeneen, wala damay yéeféerloo nit ku xamul te fekk indiwuñu ci moom ab lay ba sart ya daje. Mu ne loolu day moom du dëgg, buhtaanun azim. Mu ne loolu sos la rek buñ may sosal.
Lañu namm ca sos ba nag mooy dàq nit ñi ci diineeg Yàlla beeg diineeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii la Muhammad ibn Abdul Wahab wax, te li mu wax ñun ñëpp seede nañ ko de. Ni ngeen di déggee wahabiya, wahabiya, lu ci gën a bari mooy ni ngeen di déggee terroriste rek, faqat noonu ngeen koy déggee, kenn xamul xaqiqa bi. Ni ngeen di déggee virus corona, noonu rek la, kenn xamul xaqiqa bi abadan. Kon mbir yu bari ñu ngi koy gis ci jamono, ñépp ragal ko, di ko daw, ñuy tëj ay juma, di tere nit ñi aji, ay avion di gaare, ay société di tëj, ay problème di am ci mbir moo xam ne kenn maîtrise xamoo sax lan la. Ilal aan xamuñu sax lu xew ila yawmina hada. Mbóot yi génn ñu ngi koy gis. Kon loolu bu amee ci situation bu mel noonu, naka ci yeneen mbir? Lu bari li ñuy wax ci borom xam-xam yi du dëgg de. Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Bun Baz, ñu bari dinañu am problème ëllëg yawmal qiyaama ci ñii, ndaxte Yàlla daa bëgg rek seen tiyaabo wéy. Yow nga toog fii rek di saaga Ibnu Taymiya, yow jàngool Ibnu Taymiya bind, xamoo kan mooy Ibnu Taymiya, moom jotewul ak yow dara, nga génne sa làmmiñ rek di ko saaga, waaye ëllëg mu jël sa tiyaabo rek, amul problème. Bun Baaz kazalik, Muhammad Ibnu Abdul Wahab kazalik. Kon boo jàngoon seen téere yi, gis leeral bi ñuy leeral, tere biñ lay tere yéeféerloo nit, tere biñ lay tere bañ a dégg topp, dangay naan subhanallah, subhanallah. Benn waay, ñun ñoo bokkoon université, mu dëkk Pakistan. Foofu sax la mbir yi gën a taree, parce que foofu moom Muhammad ibn Wahab dañ koy rëbb sax. Mu jël téeréem dagg xilaaf bi fi ñu bind ne moo ko bind, moo def nangama nangam. Ba ñu dem, ba mu demee vacances di ko jàngale ca jàkka ja, di ko leeral, di jàngale, di jàngale, ñoom ñépp ñu d'accord ne lii moom, lii mooy diine, amul leneen. Mu ne nag téere bi Muhammad ibn Wahab moo ko bind. Ñu ne ko non, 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 loolu munta ne. Mu ne ah kay, mun na ne de, lii la bind, lii la wax, nii la demee. Mais mu ne ñun waxuñ ñu loolu. Mu ne donc liñ leen wax ak li am moo bokkut. Benn waay lan la def? Toog fii ne yéen da ngeen xamul Ibnu Taymiya, fii saxaaba yi dañ doon toog di ko rëbb. Saxaaba yi dañ doon toog di rëbb kan? Ibnu Taymiya. Diggante Ibnu Taymiya ak saxaaba yi 600 at. Xam nga kooku xamul kan mooy Ibnu Taymiya. Hakaza wahabiya. Am ñu toog ñu ne imam Malik lu nekk wax na ko wahabiya. Imam Malik diggante moo ak Muhammad ibn Abdul Wahab ñaata at? Mat na 1000. Kon baatu wahaabi o rot si na ci téere malikiya. Benn waay boo xam ne waay bu dëng la, boo xam ne baaxut, seen fatawa yépp ci waajooju la jëm. Kon daje yi tur bokkul ak nekk benn melo. Ku amul xam-xam mënul settantal loolu. Léeg-léeg mu wóor leen ne loola la, waaye daa am intérêt boo xam ne dañ fay jaar bi lëndëmal. Loolu moo bari ci doomu aadama yi, lëndëmal. Kon nit luñ la wax ci moom, bu ko ko jàppee ba gis ko. Loolu mooy règle bi. Luñ la wax, bu ko ko jàppee ba hakaza. Looloo tax gis nga nit daa war a moytu de. Yaa ngi dund ak ay nit ñi, ñu ngi wax ci yow, ñu ngi wax ci yow de. Ñu toog nag di seet. Léeg-léeg nga taxaw ci mbedd mi wax benn kàddu rek, gaa yi ne hii, xalaas.
Bu dajeeg la ñu waxoon ci yow rek, jeex na, léegi confirmé nañ ko, jàpp nañu noonu nga mel. Bu safaan ba amee, ñu ne man de du lii lañ ma waxoon, kon liñ ko waxoon gëmatu ko. Kon loolu moo tax doomu aadama fu mu tollu rek na bàyyi xel, rawatina ku ñu ne boroom xam-xam la. Loolu moo tax moom Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah bind na benn kayit jëmale ko ci ñiy wax, mu ne leen: wa amma alkadibu walbuhtaan mislu qawlihim anna nukaffiru bil umum wa nujibu alhijrata ilayna ala man qadara ala idhaari an yuqima alayhi alhadd. Mu ne moom Muhammad ibn Abdul Wahab mu ne fen ak sos yi ñu ne ñun dañuy yéeféerloo nit rek ci boyal, dañuy wax nit ñi nañu gàddaay ñeneen ci kemuk loo xam ne maanaa ci leeral diine, ne ñun Muhammad ibn al Wahab mu ne dañuy yéeféerloo kudul yéeféer. Mu ne loolu amul de, anna nukaffiru man lam yakfur, mu ne loolu amul. Dañuy ñëw ku dul yéeféer ñu ne yéeféer nga, mu ne amul. Wala ñuy xeex ak yow, loolu amul. Mu ne lii nag lu tuuti la ci mbir yu bari yoo xam ne waxees na ko, yooyu yépp min al kadibi wal buhtaan, loolu yépp fen la ak sos bi nga xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo ngir tere nit ñi ñu gis dëgg, wala tere nit ñi ñu jël diine Yàlla bi, wala tere nit ñi ñu tànn sunna. Mu ne ñun su fekkee ne ñun, moom Muhammad ibn Abdul Wahab mooy wax, wa ida kunna la nukaffiru man abada sanam alladi ala abdil qadir wa sanam alladi ala qabri Ahmad al Badawi wa amthalahuma li ajli jahlihim wa adami man yunabbihuhum, fa kayfa nukaffiru man lam yushrik billah. Mu ne waaw, ñun man bu fekkee ne ñun du ñu yéeféerloo kii jaamu xërëm, mooy kii jaamu bàmmelu Abdul Qadir Jeylaani wala bàmmelu Ahmadul Badawi, mu ne du ñu leen yéeféerloo abadan, ay jullit lañu. Lu tax? Mu ne ndax dañoo jàpp ne xamuñu te leeraluñu leen, waxtaanuñu ak ñoom. Mu ne kon kooku dina fa jóge ñëw yéeféerloo ku bokkaalewul ak Yàlla, kooku dina fa jóge ñëw gàddaay ku bokkaalewul ak Yàlla. Mu ne nit ñi ñoo koy wax rek, waaye amul, yéeféerloowuñu kenn, xeexuñu kenn. Subhanaka allahumma buhtaanun azim. Mu ne Yàlla tudd naa ca sa sell gi, waaye lii ñu ma waxal day sos la de, sos la, waaye lenn amu ci. Kon ñu bàyyi xel ci loolu alwaqt, kon ñu bàyyi xel ci anam googu. Question bi mooy masaayix yii, mooy sëriñ yii, lu tax ñuy insister ci lii? Lu tax? Ndaxte dañ koo dund, ndaxte dañoo yëg danger bi, ndaxte dañoo yëg ne xam-xam daa néew di gën a néew, réer day gën di bari ak i càggante.
Alhamdulillah, ñoom ñu dal di tënk bàyyi fi ngir dal di leeral. Kon loolu dong mooy anam boobu, waaye nekkul rek jóg ne raxas der mbaa tontu, déedéet. Tabaraka wa taala xam na, waaye koo gis rek am nag péete. Kon péeteem googu al foog mu leeralal ko, mu am position bu leer boo xam ne ca lay jaar. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla nekk suñu péete, Yàlla na ñu jéggal suñuy bàkkaar, may ñu dégg diine. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.